Sénégal du réew na ngeen def ak coono. Ma ne talax-laxi rakkam rakkam yi waxtaan ak yéen ci wajaa iran ak wa baati man ci actualité yi nga xamante ne mooy xew fii sunum réew Sénégal ak bitim réew. Temps yi damaa bëgg a yéeg, temps yi damaa bëgg a dem sax di laal actualité internationale. Waaye man ba ma laalee actualité internationale damaa sopp rek. Man li ma yor ci réew mi mënuma ci dara. Li ma yor ci réew mi, lii lëf ci réew mi dara laa ci mënul. Ci wajaa iran ak wa baati man gars yi nag tey ñenn amuñu problème lu dul ñi nga xam ni ñoom ñooy wuyoo les intellectuels de ce pays. Képp ku sa xel màcc ci wàllum technologie, maanaam nouvelle technologie, maanaam képp ku sa xel nekk ci màcc ci nouvelle technologie, tey vidéo bi yaa ngi ci biir. Ci wa zaahiran ak wa baatiman, lii ma leen di laaj nag na ngeen ma ci tontu parce que dafa yomb. Coowal parrainage la mi ngi may bëgg a soof parce que ñi amul parrainage dafa bari. Lii lan la? Ñi amul parrainage bari na. Koo dégg mu naan la waa dama am ay doublon fii, damaa am lii fii, ñii amuñu fii, ñii amuñu fii, mais ci yenn raison? Xam nga man politique gu Sénégal a dellu ginnaaw néew kus nag. Maanaam politique gu Sénégal daa dellu ginnaaw néew kus, dañ koy nangu. Maanaam ñun dañoo xaw, nous sommes en retard, le Sénégal est en retard. Dama ne fi monde bi toll ak nouvelle technologie, ñu ni voilà, parce que dégg naa sax am ku koy wax sur le net, damaa xamul kan la ci, mais dama ni faaw ma insister ci waxtaan ci, parce que coowal parrainage mi ngi ñuy bëgg a soof, ay doublon fii, doublon fii, doublon fii. Xam nga léegi dañuy bàyyi juste benn vidéo ma dawal ko mu jàll, ñu tarax la rakkam rakkam yi, parce qu'il y a beaucoup de parrainages qui ne sont pas bons. Mais pourquoi les doublons? Pourquoi les doublons? Mais lan moo tax doublon? Mais pourquoi doublon? Léegi naa leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi tuuti rek, ma ñëwaat ñu waxtaan.
Démb li ñu gis mooy dafa ni ñu loolu nga xam ne si ni ñun déposé nañ ko pour suñu candidat boobu Bassirou Diomaye Faye, am na 12 375 yoo xam ne dañu ko rejeté, maanaam dañu ni baaxul. Ñenn ñi dañu ni gisuñu leen ci fichier bi, ñenn ñi ñu ni seeni tur baaxul, ñeneen ñi ñu ni seen tur ak seen sant boo leen boolee baaxul, maanaam gisuñu ko, xamuñu ko. Ñi ci des ñu ni date d'expiration bi nga xam ne carte bi ñu leen jox, dañuy date bi ñu wax ni moom lay jeex, jeexul date boobu.
Damay ñëw ñu insister ci foofu parce que le problème qui se pose Sénégal, Sénégal moo dellu ginnaaw néew kus nag, parce que problème mu parrainage, ñu ni am na ñoo xam ni dañoo parrainé ñaari yoon, moo waral biñ demee ca bërëbu saytukaay ba ñuy saytu parrainage yi, ñu bari jàlluñu ndax ay doublon. Mais léegi, mais pourquoi pas? Damay laaj rek sama xalaat bu gàtt, bu ma bu dee bu baaxee ngeen ni xëri xayrun, bu baaxul ngeen di xëri nag wax dëgg Yàlla lii mënul nekk. Parce que y a des gens qui sont en Europe di naan ma xëri man gàddu ay fiches di parrainer di bind ay tur. Sénégal rek laa koy gis ba tey. Ah, du samay wax de, man waa Europe ma ko wax. Nee na gàddu ay kayit yor di wër ay carte d'identité, di bind ay enregistré ay tur. Benn waaye nee na ma Sénégal donc la dese, nee na ma Mali gi sax mi ngi ci bëgg a jóg. Mais pourquoi pas ñu am ay appareils yoo xam ne damay laaj, si c'est possible, bu fekkee lu mënul nekk la ngeen ni ma xëri mënul nekk ndax, mais nag ku ni ma mënul nekk na nga fexe ni ba na nga bind ci commentaire bi cause bi tax mënul nekk. Maanaam ku ni ma mënul nekk nag ma defal ci commentaire yi cause bi tax mënul nekk. Léegi pourquoi pas ak nouvelle technologie fi mu toll, lan moo tax ñi nga xam ne ñooy ay candidat bokk ci jongante bi, maanaam dañ leen a jox ay fiches, mais pourquoi fiches yi maanaam développé wuñu benn logiciel? Lan moo tax développé wuñu benn logiciel boo xam ni candidat yépp dañ ciy nekk? Parce que maa ngi dégg nit ñi di ko waxantu ci internet, mais xam naa dañoo bëggul mu jëm kaw. Logiciel bi ak xarañte fi mu toll, normalement tey xëri bu parrainé benn yoon jël turam enregistré ci fichier bi, ah, mais par machine lay doon. Mais bu ma enregistré sama tur ci fichier bi, parrainé ba pare, sama carte d'identité bu ma ko indiwaatee bëgg a parrainel keneen sax warul jàll. Mais lan moo mais loolu dafa mënul nekk wala dafa mënul nekk wala kuy parrainé boobaa parrainage yi, parrainage maanaam électronique lay doon. Ku ñu xas enregistré sa tur ak sa sant, ah, ba nga signé, yow dootoo kenn dootu la dugalaat, kenn dootu la dugalaat.
Mais pourquoi pas, c'est possible. Te pourtant am na benn nooy fàtte projet bi nu mu tudd. Am na parfois bu ñuy sonde naan ñaata nit a nekk ci réew mi, machine yooyu gars yi yor pourtant noonu la mënee jël. Dañuy xëy ne booy dañuy xëy di enregistré suba ba ngoon jot, te pourtant kenn ku ñu enregistré duñ la enregistré waat. Kenn ku ñu enregistré bu ñu la bëggee enregistré waat day lànk. Ah mais pour ah yéen parrainage yi da ngeen ñoo bàyyi ñu yor suñ kayiti soleil di wër di wër di parrainer di bind, bu ko defee doublon mën a am bu ëllëgee bu ngeen demee fële. Ah yéen sër, ah d'accord, site bi ngeen ko yor fële fële ngeen yor site bi, bu ngeen dikkee dugal gars yi ko dugal ñu rejeté la ñu da ngaa amee doublon. Politique Sénégal a dellu ginnaaw ni course. Mais dama ni mais réew mi nag jotul nag ñu nit ñu avancé tuuti, bàyyi Macky doxal ay jéego nag. Bàyyi Ali ngir Yàlla doxal ay jéego. Mais man damay laaj quoi gars yi ci commentaire yi laa bëgg, bu fekkee mën na nekk ngeen wax ma, bu fekkee loolu dafa mënul nekk ngeen wax ma. Peut-être mën naa juum ci ni ma ko expliquer peut-être, mais toute la façon rek même bu ma juumee ci explication bi, man li ma bëgg laaj leen mooy pourquoi pas parrainage électronique, maanaam ñuy parrainer parrainage boo xamante ni yow booy boobu bu ñuy enregistré sa carte d'identité ci machine lañ koy enregistré, boo bëggee parrainé waat ñun la tu es déjà parrainé. Mais pourquoi pas yooyu logiciel, yooyu jumtukaayu xarale. Ah bàyyi maa ngi avancé tuuti ngir Yàlla nag. Fi mu ne nii normalement ci yoon man war na maa mën a toog sama kër voté. Ah Sénégal émergent nga woote. Ah waa talax laxel bàyyi Macky nag, wax dëgg Yàlla nag man yaakaaroon naa ne parrainage ren moom boo bëggee dégg-dégg sa kër ngay toog di parrainé. Man yaakaaroon naa ne parrainage da ngay xool machine bi rek parrainé, ndekete yoo doublon mi ngi am ba léegi, mais doublon xewi na. Man benn waaye nee na ma Europe ndeysaan, wax dëgg Yàlla moom mësta gis ba mu nekkee Europe ak léegi mësta gis ku gàddu fiche parrainage di wër di parrainé. Nee na man xëri man xaw ma nu gaa yi def bay parrainé, nu gaa yi def bay parrainé jaaxal doon, mais ñoom yoruñuy fiche, yoruñuy këyit. Mais est-ce que tamit Sénégal du jéem a dox ay jéego? Mais pourquoi pas loolu? Mais loolu si loolu, mais man daal sarab xooni intellectuel Sénégal yi, man daal intellectuel Sénégal yi ñoom daal deal projet, deal projet. Ñoom damaa yaakaar bi jàngi école deal projet lañ doon jàng, deal projet. Mais pourquoi pas ay site, pourquoi pas ay site yoo xamante ne dañuy parrainer en ligne, voter en ligne sax, c'est possible. Mais développez-nous un peu, développé. Naa noppi sax, xam naa ni boo moytul ci ngaam laay fanaan. Man moom xaw ma kañ lay doon, waaye yàgg yàgg rek, yàgg yàgg rek, yal na yéex. Waaye xam naa ni xamee naa fanaan ci ngaam doon tëgg 3 fan la. Lii moom leer na ma naañ. Mais monde bi daa war a avancer, bàyyi àll yi, réew mi war a avancer. Mais coowul parrainage yi ay doublon, mais doublon dafa war a xewi ci réew mi. Gars yi dama leen di laaj ba xam loolu mën na nekk wala mënul nekk. Ñu yor ay machine, ubbi ay site, candidat yépp ñu enregistré ci seen tur, ah fexe ba képp ku parrainé doo mën a parrainé waat. Boo parrainé ñun la parrainé nga ba pare, dootoo parrainé waat. Même boo bëggee parrainel beneen candidat dañ naan la parrainé nga ba pare. Mais pourquoi pas yooyu logiciel? Mais pourquoi pas jumtukaay xarala yooyu? Bu ko defee képp ku am doublon du am bu boobaa, doublon du am bu boobaa. Ah mais fii ngay gis Sénégal koo xam day bëgg a parrainé 15 nit, da ngay gis ku parrainé Bassirou Diomaye Faye ba pare, ah bëgg a voteel Anta Babacar Ngom exemple. Mais loolu est-ce que dina jàll? Ah c'est une question. Ah mais est-ce que loolu aussi dina jàll? Parrainel xëri ba pare, ah voteel la yow, loolu mën na nekk. Mais loolu tamit dañ ci war a waxtaan. Wax dëgg Yàlla réew mi nag, wax dëgg Yàlla na avancé tuuti, bàyyi àll doxal ay jéego bokk. Le Sénégal est en retard ba tey 1960. Dimbal leen ñu ngir Yàlla nag. Coowal parrainage ak doublon yii mënoon naa ñàkk ci yëf yi. Ah mais pourquoi pas nouvelle technologie, mais ñu dox ànd ak moom. Monde baa ngi dox, duñu fi bàyyi. Gars yi damay laaj rek, ah c'est une question, loolu mën na nekk wala mënul nekk? Man lii lay laaj.
Lu mën a nekk la.